Abonneel, bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
Waaye nit bis bu deewee rek ba ñu buddi ruuxam jëm ak moom arash, jëm ak moom barzaq, traversé bi muy traversé univers bi rek ak découverte yi muy def, loolu rek jar na dee. Oh, incroyable! Di nga gis ay merveille, ay kéemtaan yu extraordinaire yoo xam ne doomu aadama mun lu ko expliquer. Waaye nag ci aji deewadi, ki deewul ci moom lay mel noonu, mais kii dee du mel ci moom noonu, ndax kii dee day gis ni nekk te benn vie buy commencé la.
Ah oui.
Oui, vraie vie sax nag. Danaan ah kon man dama doon nelaw. Maanaam boo deewee da ngay mel ni ku doon nelaw ñu yee la.
La vie commence à partir de la mort.
La vie commence à partir de la mort.
Cey Alaaji.
Da ngay mel ni ku doon nelaw, da ngay gis ni yow ndekete sa àddina bi nga nekkoon dund gën a dund, ndekete ay nelaw la. Léegi yaa ngi soog a dund pire, ci nga koy soog a xamee, boo deewee nga koy xam.
Cey Alaaji.
Man maa la wax loolu, El Badou.
Mais comment?
Ci ngay gisee dëgg, ci ngay déggee dëgg, ci ngay sentir dëgg. Fi mu ne gisoo dara, gaz yi fi nekk gisoo ko, déggoo dara, melentaan biy dox ci suuf déggoo ko, dara xeeñu la. Ay milliers de odeur mi ngi fi, mais dara xeeñu la. Mais bu doon ku dee la, melentaan yi dox à 100 kilomètres ba fii, benn bu ci nekk mi ngi koy dégg, xam ne lii melentaan buy dox la, lii mbóot buy dox la, lii ginaar buy dox la, lii picc buy dox la. Yépp da koy mën a intercepter en même temps, comprendre ko, maîtriser ko.
Lee interpréter ko.
On odeur yi am yépp da nga koy mën a discerner. Nga toog fii nii, yére mi ngi fiy xeeñ, pomme mi ngi fiy xeeñ, ceeb mi ngi fiy xeeñ, nangam, cité mille choses yoo xam ne odeur yi mi ngi ñëw fii te ñun sentiruñ ko. Da ngay gis à travers objet yépp, dara dootu la bloqué, te da ngay gis ci intérieur mbiru intérieur mbir yi li ci nekk au plus profond.
La ilaha illallah.
Donc da ngay dund vrai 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 vie. Da ngay gis ni ndekete kon ba dama doon nelaw, dañ laa yee. Waaye yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla def ñemewul woon dee, réalisé na lépp. Sanc na ay dëkk, yar na ay doomam ñu nekk ay yonent ci kanamam, muy Ismaïla ak Isaaqa.
Est-ce que
Benn bis bu ko malaaka ñu wanee ni ko dee jege si na ci yow, day tiit.
Est-ce que alaaj nag dee Alaaj nag dee nag.
Parce que nag dee nag. Dëgg dëgg nag, dëgg dëgg nag, sëñ bi, ah, barewul lu ko nit di ñeme de.
Ah alaaj nag dee moom vraiment ah.
Di nga xëy benn badu El Badou, nit ku nekk di nga xëy benn bis tëdd ci tëraayu lay ni dernière fois, ndeysaan, nga tëdd ci tëraay boo xam ne yow wér na la dootoo jógati.
Mu Mu tëdd mu.
Dootoo jógati mukk. Waaw, mu tëdd.
Waaw kay.
Ma tëdd ci lal man. Tëraay boo xam ne man xam naa ni dootuma jóg mukk, c'est fini.
Saafara la.
Dootuma jóg dox ak samay tànk génn ci mbedd mi. Dootuma ko def, pare naa ci.
Allahu akbar.
Mu wóor ma ni man des na tuuti, àddina bii may gis, mbedd yi, dootuma ci circuler, dama koy quitter définitivement. Damay jëm ci loo xam ne mystère la ci man, xaw ma ci dara.
Mes derniers regards.
Muy la mort.
Est-ce que
Loolu lu doy waar la. Li lëndëm ci dee mooy loolu. Waaye nag ci aji deewadi, ki deewul ci moom lay mel noonu, mais kii dee du mel ci moom noonu, ndax kii dee day gis ni nekk te benn vie buy commencé la.
Ah oui.
Oui, vraie vie sax nag. Danaan ah kon man dama doon nelaw. Maanaam boo deewee da ngay mel ni ku doon nelaw ñu yee la.
La vie commence à partir de la mort.
La vie commence à partir de la mort.
Cey Alaaji.
Da ngay mel ni ku doon nelaw, da ngay gis ni yow ndekete sa àddina bi nga nekkoon dund gën a dund, ndekete ay nelaw la. Léegi yaa ngi soog a dund pire, ci nga koy soog a xamee, boo deewee nga koy xam.
Cey Alaaji.
Man maa la wax loolu, El Badou.
Mais comment?
Ci ngay gisee dëgg, ci ngay déggee dëgg, ci ngay sentir dëgg. Fi mu ne gisoo dara, gaz yi fi nekk gisoo ko, déggoo dara, melentaan biy dox ci suuf déggoo ko, dara xeeñu la. Ay milliers de odeur mi ngi fi, mais dara xeeñu la. Mais bu doon ku dee la, melentaan yi dox à 100 kilomètres ba fii, benn bu ci nekk mi ngi koy dégg, xam ne lii melentaan buy dox la, lii mbóot buy dox la, lii ginaar buy dox la, lii picc buy dox la. Yépp da koy mën a intercepter en même temps, comprendre ko, maîtriser ko.
Lee interpréter ko.
On odeur yi am yépp da nga koy mën a discerner. Nga toog fii nii, yére mi ngi fiy xeeñ, pomme mi ngi fiy xeeñ, ceeb mi ngi fiy xeeñ, nangam, cité mille choses yoo xam ne odeur yi mi ngi ñëw fii te ñun sentiruñ ko. Da ngay gis à travers objet yépp, dara dootu la bloqué, te da ngay gis ci intérieur mbiru intérieur mbir yi li ci nekk au plus profond.
La ilaha illallah.
Donc da ngay dund vrai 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 vie. Da ngay gis ni ndekete kon ba dama doon nelaw, dañ laa yee. Loolu mooy dee. Moo tax mu nekk loo xam ni mystère la.
Ñemewu ko woon loolu, kenn du ko Waay.
Ibrahima ñemewu ko woon. Moo tax bi mu xamee nag ñemewu ko.
Waaye Ibrahim màggat na, waaye nag mu ngi jóg di dox ak dem ak ñëw, nekkul màggat guy kat-kat yi wala muy lax-lax yi, déedéet. Boobu egg na ci 160 ans. Am na ko.
Un siècle ak 60 ans.
Benn bis Jibril nekk genn góor gu màgget ñëw seet si Ibrahim. Ñëw dugg ni asalaamaaleykum. Ibrahim gis ko, yërëm ko, ndeysaan, daw si góor gi, kaay, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Mu ñëw toogal, góor gaa ngi naan kat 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 di lox. Ibrahim daw indi ndox jox ko, mu téye ndox mi naan di def nii, di kër kër yi, di kër kër yi, di kër ba ndox mi ba tuur ko à côté, munu ko naan. Ibrahim dem indi ñàpp jox ko, mu ndox, góor gi naan kat kat kat, mënut a fexe ba jëmale ko ci loxo bi. Non, Ibrahim découragé quoi. Daan Yàlla, man de bu fekkee nii laa nar a mel moom, bay boo nga jëlee ma fi.
Est-ce que Alaaji, Yàlla léppam programme.
Wallaay ndeysaan.
Léppam programme la.
Néewuñu ko ñeme ko, moom moo choisiral boppam léegi.
Moom moo choisir léegi.
Moo bëggal boppam dee, parce que dañ ko jàngal rek ni ko boo fi nekkee tamit ni fii rek nga jëm.
Wallaay wallaay.
Du am benn njariñ.
Wallaay.
Da ngay kër kër yi, sonal sa bopp, sonal ñëpp.
Wallaay wallaay.
Mu ne kon naa fi jóge.
Est-ce que.
Jibril soog a ñëw, moom soog a ñëw, ñëw jël si ruuxam.
La ilaha illallah.
Moom yonent Yàlla Ibrahim, à l'âge de 160 ans.
Ci Yàlla.
Ndeysaan, mu quitté la planète Terre, ñibbi barzaq ca boromam.
Oh.
Bàyyi li mu bàyyi ginnaaw lépp, ay njabootam, ay doomam, ay rakkam, ay soxnaam.
Est-ce que.
Ki nga xam ne mooy xaritu Yàlla ba, mooy soppeb Yàlla ba, dem na.
Alaaji, bul tax ma jooy nag, te ni ko waxee dafa triste.
Ki nga xam ne moom la yonent bi bëgg ci xolam, def ko sëriñam, Yàlla ni ko roy ko, dem na. Ki nga xam ne moom la Seydina Muhammad tudde doomam, dem na. Ki nga xam ne moo planifié waat ngëm Yàlla, moo defaraat tawxiid, moo jàngalaat nit ñi kan mooy Yàlla, moo jàngalaat nit ñi lan mooy tawxiid. Mooy ki sonn addunaam yépp ci coono xeex ngir nit ñi jaamu ji Yàlla, dem na.
Alaaji, c'est triste.
Mu nekk page bu jeex. Malheureusement àddina noonu la tëddee. Moo tax fii dara nekku fi. Fii du dundukaay. Fii amul lu neex. Fii amul lu extraordinaire. Waaye nit bis bu deewee rek ba ñu buddi ruuxam jëm ak moom arash, jëm ak moom barzaq, traversé bi muy traversé univers bi rek ak découverte yi muy def, loolu rek jar na dee. Oh, incroyable. Di nga gis ay merveille, ay kéemtaan yu extraordinaire yoo xam ne doomu aadama mun lu ko expliquer ci voyage bi nga xam ne ruux gi mi ngi koy def di yéeg jëm ca barzaq, ca fa mu war a nekk. Avant muy egg rek dina découvrir lu baree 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 bare. Te univers bi da nga koy génn, univers bi da nga koy génn. Nit bu deewee day génn univers bi complètement, day nekk ci beneen univers. Waaye nag dafa am lu ñuy wax l'intrication quantique. L'intrication quantique boobu mooy tax mu communiquer ak ñi nekk fii. Moo tax day mel ni mi ngi tout près, waaye mi ngi très très loin, waaye mi ngi tout tout près, parce que intrication quantique boobu moo tax les particules intriquées gis nañu, c'est comme si que d'ici fii ba 15 milliards d'années-lumière, distance boobu, même particule bi nekk foofu ak bi nekk fii dañuy connecté wu, dañuy connecté wu. Nga xam ne mouvement bu muy def bële da koy def automatiquement, loo subir bii bële da koy yëg automatiquement, même bu nekkee à 15 milliards d'années-lumière. C'est pourquoi nit ñi nekk barzaq jege la lool, sori la lool en même temps. Ci espace dafay mel ni daf la sori, mais ci temps mi ngi tout près, ku la jege la. Léegi nag bu nit génnee nag war a tukki, parce que boo jógee planète Terre bi, distance boobu dafa sori. Boo jógee woon ci suuf si, gis nga galaxie bi ñu nekk, galaxie bi ñu nekk, diamètre bi 200 000 années-lumière la. Digg bi nga xam ne moo gën a def benn genre bulle, mel ni soucoupe volant noonu, foofu 75 000 années-lumière ngay def pour mën ko génn. Mais partie bi gën a sew, nga xam ne daf mel ni disque bu def nii, nga xam ne suñu soleil bi foofu la nekk, foofu 15 000 années-lumière ngay def pour mën a génn galaxie bi. Maanaam tey jii boo jóge woon ci suuf si, quitté ko di dem, ngay déplacé wu vitesse lumière, di nga def 15 000 ans pour mën a génn galaxie bi. Boo dee déplacé wu vitesse lumière laa wax, waxuma vitesse su navette yi nga xam ne 11 kilomètres, 16 kilomètres kilo seconde la maximum. Mais boo dee déplacé wu 300 000 kilomètres par seconde, di nga def 15 000 ans soog a génn galaxie bi. Léegi nag gis nga da ngay yéeg di dem, ngay xool suuf si ne la bu nekk benn boule, nekk benn planète, muy ngay dem di ko xool muy ndaw, ngay dem di ko xool ngi suuf si di ndaw, muy ndaw, ba mujj gi mu disparaître, dootoo ko gis. Nga continuer di yéeg, Ngay gis yeneen planètes yi, Mars, Jupiter, Saturne, nga gis leen ñuy tawaaf jant bi. Ngay gis jant bi nii ci digg bi, nga gis planète yi ko tawaaf. Yow yaa ngi ci beneen hauteur, nga di ko xool nii, muy dem, nga koy dem, nga koy xool muy ndaw, muy dem, nga koy xool muy ndaw, ba mujj gi dootoo gis planète yi, jant bi rek ngay gis. Ngay dem ba mujj gi gis jant bi di ndaw, di ndaw, ba mujj gi jant bi mel ni biddéew. Léegi jant bi nekkatu lu rëy, mais day mel ni ci yow comme yeneen biddéew yi. Nga koy xool muy ndaw, di dem, di dem ba disparaître totalement, dootoo ko gis. Léegi ngay gis yeneen biddéew yu bari yi mu daan del. Ngay dem bu ci nga gis galaxie bi, nga commencé di gis galaxie bi léegi mu nekk ay milliards et des milliards d'étoiles. Ngay dem di ko xool muy ndaw, ngay dem, galaxie bi di ndaw, ba mujj galaxie bi mel ni benn biddéew. Ngay dem di ko xool ba mujj gi mu disparaître totalement, dootoo ko gis. Te pourtant demagoo fenn. Allahu akbar. Chet, univers, nit doomu aadama mënu ko comprendre, immensité boobu, immensité boobu. Te y a plus de 500 milliards de galaxies.
Mbir mu doy waar. Doy waar, ñu dëkk ak moom, mais ba tey mënuñu ko miin. Mu tiis lool. Jaaxal ñu lool, ba léegi mënuñu ko xam, muy dee. Dee xaaj, dee mooy lan? Qu'est-ce que c'est que la mort? Ah, dee, la mort mooy lan? Xaaj, dañuy dégg ñu ne ñuy wax ay mbir di ko askanale dee wala di ko toppantaleeg dee. Mu dëkk ak dee, ñuy wax barzaq, ñuy wax alaxira, ñuy wax ajana, ñuy wax safara, ñuy wax l'au-delà. Yooyu dañ koy tudd nii rek wala c'est du réel? Ah, ndax yooyu c'est du réel? Mais tamit di la laaj, après la mort, qu'est-ce qui arrivera selon toi? Ginnaaw bu ñu dee, lan mooy xew? Ndax il y aura un très grand vide, dañuy bàyyi ñu tëdd noonu rek, jàpp suñu jàmbur, suñu bàmmeel, tëdd ci suuf noonu, ñu sànge ñu suuf, wala ay éponge la ñuy lalal, wala qu'est-ce qui se passe? Ak suñu ruu, moment boobu ñu tëdd ci bàmmeel, fan lay nekk? Ruu googu sax xaaj, bëgg naa xam mooy lan. Ruu moom mooy lan? Ruu fan la nekk ci ñun? Ndax suñu bopp la nekk? Ndax suñu xol la nekk? Où se trouve notre âme dans notre corps? Dëgg sërëx baa ngoog, après ñu dem ci émission bi.
Macha Allah, xam naa question la rek boo xamante ni si sa ndëgg sërëxu tey bi, baarakallaahu, dafa nekk question boo xam ni àddina, humanité bi yëpp dañu yàgg poser question boobu. Question bu cruciale la, question bu universelle la, n'est-ce pas? Ñëpp di ko am ci, mu nekk kumpa, mu nekk réalité bu ñu ump. Réalité bu ñu ump mooy gis na ni nit ñaa ngi dee, waaye xamuñu li ci ginnaaw dee. Kon donc réalité la lu ñëpp xam la, waaye xamuñu la ca ginnaaw. Ñëpp, kenn weddiwul dee, ñëpp a gëm ni dee am na, mais qu'est-ce qui se passe après la mort? Loolu mooy problème bi. Xam nga El Badou, dee amul.
Dee amul.
Déedéet, la mort n'existe pas. Dee dañ ko inventé après, Yàlla daf ko inventé. Créé dee. Xalaxal mawta wal xayaata. Gis nga, donc xalaxal mawta.
Wal xayaat.
Booba moom Yàlla rek moo fi nekk, te Yàlla luy dund la, booba lu dee amul. Yàlla ci biir loolu nag la Yàlla no xalaxal mawta, mu créé nag dee, wal xayaata ak dundaa fin, dund goo xam ne du dundam moom Yàlla, mais dunduk beneen mbindeef la. Est-ce que dégg nga wax bi bu baax?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Loolu mooy Xalaxal mawta wal xayaata, moo tax dee amul. Dañ ko inventé. Waaye dee mooy li nga xam ni mooy jox sens existence, parce que bu dee amul woon, dund du am sens. Bu fekkoon dañu éternel ci dunduk àddina, ñun ñëppay mujj doyal sëkk sëkk, bëgg fi jógee, te dootu am porte de sortie.
Tout à fait.
Moo tax fokk dee dafay am. Lii Sëriñ Pape Malick Sy doon wax naan nati la mu ne daaneel ba way la woo xam ni waaw kay, dund way la, daaneel ga mooy dee, dee mooy daaneel gi. Maanaam dee mooy li nga xamante ni si mooy xamal nit, mooy jox importance, mooy jox sens existence am, parce que dafay am fin, dafay way wu nekk day am daaneel.
Wallaay.
Donc bu amul daaneel rek du am sens.
Alaaji, boobu daaneel doy na waar.
Ah waaye falaa budda, noonu lay demee.
Xalaqal mawt wal xayaat moo jiitu. Dee laa njëkk a dund bind.
Waaw.
Soog a dund dee, mu mel ni te moo mujj. Ndax mooy daaneel woy wa.
Waaw kay, parce que dee moo existé wul woon, moo amul woon, dee moo amul woon. Yàlla ni kon léegi nag ma créé dee, après ci ginnaaw dee googu ma créé ak dund ci ginnaawam, mooy la dee woon ma dundalaat ko. Moo tax mu ne xalaxal mawta wal xayaata, waaye war dafa war a xëy na ko ni xalaxal xayaata wal mawta.
Wal mawta.
Waaye waxul loolu. Donc dafa dee existé wul, ma jékki-jékki inventé dee, am créé mbindee fii dee. Ci ginnaaw seenu dee ma créé waat ci ñoom ak dund, ñu dundaat.
Est-ce que
Moo tax loolu nekk luy am.
Dee nag moo nekk loo xamante ni si moo tax àddina nekk benn course boo xam ne xeex boo xam ne lu benn dafa am benn philosophe boo xam ne ñu bare bugguñu ko, dañuy dafa pessimiste. Benn philosophe allemand la, mais dafa ma neex, ñu koy wax Schopenhauer, Arthur Schopenhauer. Ñu bëri ñoom choisir dañuy moom il est pessimiste, lu négatif rek lay wax, nangam nangam moo tax. Mais dafa wax benn wax boo xam ne dafa ma neex, dafa ni dund mooy combat bi nga xamante ni si c'est évident que ni tu es perdu d'avance, c'est perdu d'avance.
La vie.
Àddina. Nee na àddina ci boppam mooy combat boo xam ni c'est évident que ni yow c'est perdu d'avance. Avant ngay dem yow da ngay perdre combat bi, amul njëriñ. Xam nga foo jëm? Ci feebar, màggat, dee par force. Ak loo mën a doon, loo bare xam-xam, loo bare alal, loo bare pexe, loo bare pouvoir, feebar, màggat, dee, loolu rek ngay def, mënoo ci dara, tu peux rien faire.
Processus boobu daal du jaas.
Du jaas. Moo tax finalement li ngay def amul sens. Parce que foofu nga jëm ci feebar, màggat, dee. Benn bis léeg-léeg damay gis nit ma am ci moom ñeewante, ndax damay gis mu jëm ci màggat te day bañ loolu, ndax dafa bëgg a dund. Dafa bëgg a dundaat ndax am na ay moyens, mais day màggat par force.
Processus
Muy kër kër yi pour nekk, pour rester jeune, pour bañ a màggat, mais c'est impossible, day continuer quand même di vieillir et c'est dommage, day mujj arrêté.
Quoi qu'il puisse faire.
Ak lu mu mën a def. Bu ko defee da ngay gis da ngay am ci moom ñeewante, ndax da ngay gis muy kër kër yi def tous les efforts pour bëgg a mucc ci loolu, ndeysaan, te mënu ci mucc. Dee mooy li nga xamante ni si ci la nit di amee vraie vie. Dund dëgg mi ngi nekk ci ginnaaw dee. Ci la nit doo xamee lan mooy existence, lan mooy dund, lan mooy àddina, lan mooy bakkan. Dee mooy li nga xamante ni si kenn du ci mucc. Nit ku nekk di nga mës a tëdd benn instant ci lal te dootoo juwaat ci lal bi. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk mi ngi ñëw tuur ci kanam, di nga tëdd ci benn lal, mu wóor na ni yow nga xam ni yow dootoo wàcc lal bi. Mbedd mi dootoo ca génn gis li ci biti, jeex na. Sa dund jeex na, dafay arrêté. Dootoo jóg mukk doxi say soxla, jeex na. Sa tëraay bi doo ci jóg. Bu ko defee nga yëg ni li nga def lépp, li nga am lépp mënul dara. Moo tax Yàlla wax kallaa iza balagati taraaqi wa xiila man raaqi wa zanna annahu firaqu. Bés bi nga xamante ni si ruux ga yéeg na, nee na ba ñu indi ko ba ci dënn bi muy xot-xoti. Xam nga nit bul yaakaar ni El Badou day dee ba pare soog a xam fi mu jëm. Déedéet, avant ngay dee fi nga tëdd salaw dee ci ngay gisee sa kër ci aljanna wala sa kër feneen ca safaan.
Ah bon?
Fi nga tëdd nga koy gisee, nga koy xamee. Gis nga instant boobu nit ki tëdd ci dernier instant yi des ci dundam. Les derniers instants. Moom il est convaincu ni xam na ni c'est fini, day dee. Yàlla ni woo leen ñi mu yaakaaroon, woo leen sëriñ bi mënoon a ñaan, woo leen docteur bi mënoon a faj, woo leen boroom xam-xam bi mënoon a nangam nangam, waaye moom xam na ni c'est fini. Instant boobu lay jàkkaarloog malaayika yi, mu gis leen jëxërëtën. Moo tax bis boo leen gisee jëxërëtën xamal ni c'est fini.
Te
Ñu dikk ci ay melokaan, soit melokaan ba nekk lu positif wala mu nekk lu négatif, mën naa ñaaw, mën naa rafet. Ça dépend ci nit ki fa mu nar a jëm. Bu dee fu naree jëm fu texee di la, dana gis jëmm yoo xam bu leen gisee maanaam moom attanu leen, dafa waroon a dee automatiquement, parce que malaaka mbugal boo ko gisoon jaxratan da ngay dee sur le coup, ndax attanoo gis melokaan boobu. Mais malheureusement instant boobu doo dee de tant que seconde yi la dese wala minute yi la dese jeexul.
Te
Bu ko defee ñooñu la gis ñu yor ay jéng, yor ay matériel de torture, di la yàkkamti la, di la wan ni la yow la ñuy xaar, gaawal wan la sa kër ca fa ca des. Bu dee ki nar a texe la, dafay gis malaaka yoo xam ne moo tax sama waajur dafa naan wax mu ne bu ngeen gisee kuy sukaraat, nee na bu ngeen gisee kuy sukaraat, nee na ngeen gis ko muy téen di xool ci kaw, am leen yaakaar te ngeen ñaanal ko. Nee na bu ngeen gisee muy dawale bët yi fu nekk, am leen yaakaar te ngeen ñaanal ko. Waaye nee na bu ngeen gisee muy dëpp kanam nga ci lal bi, nee na xam leen ni ñaanal leen ko te xam ni gis na lu mu ragal.
Tout à fait.
Moo tax instant boobu fa ngay gisee malaayika yooyu nag, bu dee ko nar a texe la, ci li ñuy dikkee ni la sëñ bi bul tiit, yor melokaan boo xam da nga leen di gis rek yow nga rassuré wu, sa xel day dal. Ñu la bul tiit dara, bu ragal dara, incha Allah wan la sa kër ci aljan, ni la xoolal kër gële nga gis ko, ñu la fee mooy fi nga jëm.
Bu koy defee yow, instant boobu li ngay yàkkamti mooy na nga dee yow, parce que da ngay yàkkamti dem foofu.
Tout à fait.
Dee rek nga yàkkamti. Lu ñu fekk ay perte de temps la, li ñuy def yëpp perte de temps la, nañ la rey bu gaaw.
Dañuy léegi bu ñu robee.
Waaw.
Bu ñu robee.
Waaw, avant ñu egg ci rob bi.
Barzaq foofu mooy suñu biir bàmmeel.
Waaw, mais avant ñu egg foofu.
Waaw.
Dee gi laa lay wax ba pare.
Acca, waaw.
Ni nit ki tëddee noonu, dana la dikkal malaaka bi yoroon sa wërsëg, dikk ni la: El Badou, man kat.
Fëgg ay poosam.
Sa wërsëg yépp maa ko yoroon ci man la ko Yàlla dénkoon. Dugg dox naa ci jéeri ji, dugg naa ci biir géej gi, dugg naa ci biir xeer yi, waaye gisatuma benn pepp ndox boo xam ne sa wërsëg la boo war a naan, wala benn pepp ñam boo war a lekk. Jeexal nga fi tàkk.
Est-ce que
Dem.
Ñëw defal la compte.
Waaw.
Compte rendu, xamal
Di nga ko gis. Keneen ki dikk ni la: man de maa yoroon nokki yi nga waroon a nokki ci kaw suuf. Yow de yaa ngi waroon a nokki nangami milliards yi nokk ci sa existence bi yëpp, waaye fi mu nekk nii de fukk ci des. Kooku nag day décompter ak yow.
Est-ce que
Boo nooyee mun la 9, nga nooy mun la 7, 8, 6, ngeen di décompter di dem. Xaw ma ba xam da ngay bloqué bañ a nooyee wala nooy def.
Ala ku leen foog nga nooyu.
Wallaay ndeysaan. Bu demee ba dog des séparation bi mu jeex, fa lañ lay indilee benn ndox, ñee nañ kawsara la wala salsabil. Malaaka dana la ko indil nga naan ko. Moo tax bu ñuy dindi sa ruux doo yëg douleur. Ndox boobu ñu lay jox nga naan ko, da ngay màndi, parce que da ngay mar mar bu tar. Mais ndox boobu bu ñu la ko joxee, boo ko naanee, non seulement dootoo mar, mais sa yaram dootul yëg débranchement wu ruux.
Mooy nekk perfalgan xanaa.
Noonu la mel. Bu ko defee nag, mawti soog a ñëw indi appareil bi, branché la ko pour débrancher sa ruux. Mawti dañ ko jox appareil boo xam ne mooy débrancher ruux, loolu rek la. Looloo ko def malaakal mawti. Moo tax mu rey. Dañ ko jox arme bi ni ko yaay reyee, tout simplement, wala dañ ko jox appareil bi ni ko yaay démonter ruux. Bu ñëwee nag, moom mooy dem monter ruux, appareil bi ci sa nopp yeeg sa bakkan ak ci sa bopp bi, absorbé, xëcc ruux gi nag, bu commencé détaché wu ca baaraam ya.
Ruux gi kon ci baaraam yi la ne.
Parce que ruux ci sa jëmm fépp la nekk. Fépp fooy làmb di ko daj rek, ruux ma nga fa.
Ci Yàlla ji.
Ruux, sa ruux bu génnoon, dañuy gisaat beneen El Badou bu virtuel en quelque sorte, boo xam day mel ni leer gu taxaw, wala mu mel ni ndox mu taxaw, wala mu mel ni brouillard lay bu taxaw, wala mu mel ni wurus bu taxaw. En tout cas da ngay gis luy rajax-rajax, mais day yor jëmmu El Badou, nga xam ni kii El Badou la. Mais nag du am jëmmu joo mën a làmb daj ko, boo dugal doom ba doo ko daj. Loolu la ruux mel. Ni jëmmi nit ki mel, noonu la ruuxam mel. Moo tax ruux gi fépp la nekk. Bépp particule ci yaram bi, bépp atome ci yaram bi, bépp molécule ci yaram bi, dañ cee fas ruux gi, dañ ko ci noué. Moo tax bu ñu koy xëcc, dañ koy arraché, dañ koy xëtt bu dee yéefar. Moo tax muy am douleur boobu. Moo tax yaram bi yépp muy yor douleur. Waaye bu dee nag ab jullit la, dañ koy nocci. Léegi nag malaaka bu xëccee ruux gi nag, fii njëkk a lâché mooy ca cati baaraami tànk ya. Foofu mooy njëkk a détaché wu. Nit ki di yëg foofu di sedd di ñëw, muy sedd di ñëw, muy ruux giy dem, muy yëg muy sedd di ñëw, di sedd di ñëw, ba mujj ki tànk yi ne la sax. Safata shaaq bi shaaq. Ila rabbika yawma izin mashaq. Jour boobu ca boromam rek di jëm.
Ci Yàlla ji.
Yàlla ne waaye nag fala saddaqa wala salla.
Mu ni?
Moom de julliwul, saraxewul, moom waa jooju. Bu fekkee ni ku mel noonu la. Bu fekkee ni ku mel noonu la. Waaye bu fekkee ni kuy texe la, buñ ko xëccee ba foofu, ba ruux gi ñëw nag ba ci dënn bi, fa lay taxaw nag muy xot-xoti. Ci lañ koy soog a laajee laaj yi ñu koy laaj. Mu xam ni moom jeex na, lii ci def nii yëgatu ci dara, day mel ni amatu ko, partie bi day mel ni nekkatul ci moom. Instant boobu boo jàppoon ci loolu di ko kaata di jàmba, da nga ciy jàmpaaka it du ko yëg, parce que ruux nekkatu fa. Ruux googu nag la ñuy xëcc muy rocceeku ci moom, ci moom ba génn, mu mel ni nit ku summeeku ci mbubbam, wàcc fa mbubb ma, dese jëmmam, dem yoonam.
Ci Yàlla ji.
Léegi fi mu taxaw noonu, fi mu génn noonu ruux gi, automatiquement moom day gis jëmmam mu tëdd. Mais dootul mën a wax ñu dégg ko, ndax amatul jëmm juy wax, juy utiliser la parole, buy utiliser ay ondes sonores. Dootul mën a làmb daj, ndax amatul jëmm, kenn dootu ko mën a làmb daj ko. Foofu la ko malaaka yi di dindee rox gi nag, jëm ak moom barzaq. Moo tax bàmmeel amul.
Bàmmeel bi ñuy la lëmas juróom-ñaari perkaal suul ñu fa amut.
Sa mbubb rek a fa nekk, mais nag am nga connexion ak foofu.
Ok.
Fa ruux ga nekk dafa am connexion ak bàmmeelam. Mais sa dafa dee, dafa mel ni nga summi mbubb wàcc ko fa rek dem sa yoon.
Barzaq bokkul ak bàmmeel.
Déedéet, bàmmeel existé wul. Bàmmeel bi dara yow nekkoo fa. Dañaa la si biir bàmmeel bi nga non, bàmmeel sa ruux bi nga xëccee asamaan la jëm automatiquement.
Barzaq la jëm, deful foofu dara. Da nga am connexion ak foofu rek. Mais nag sa jëmm jooju dafa mel ni mbubb moo soloon, moom la ñu summi nag, dugal ko ci ber dencukaay, suul ko. Jullee ko, sang ko, defar ko, suul ko. Nga am sa ruux am connexion sa jëmm. Moo tax bu nit toogee këram ñaanal la ak bu nit toogee ci bàmmeel ñaanal la, mën na wuute tuuti. Fii la connexion bi di gën a gaawee.
Mooy bàmmeel bi.
Mooy ci bàmmeel bi.
Tout à fait.
Bu nit demee ba ci sa bàmmeel toog fa ñaanal la, fa la connexion bi di gën a gaawee.
C'est magnifique.
Bu ko defee ne ruux ga nag fa mu nekk ca barzaq, dafay flotter ci ay géej yi leer mu mbaa mu nekk ay plaisir, wa ilaa ñu dugal ko ci ay lëndëm yoo xam ne souffrance
Cey, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amin, incha Allah.
Yàlla ñu ci Yàlla musal. Alaaji, tey dafa mel ni sa ndëgg sërëx bi da nga ko ñimee, mais nag ndëgg sërëx bi génnul émission bi te di nga ci xam dara. Mais Haj, la peur de la mort, est-ce que du sax la source des religions? Est-ce que li tax ñuy jaamu Yàlla ci religion yëpp, est-ce que du ragal gi ñu ragal dee moo tax ñuy jaamu Yàlla? Gaa yi jaamu Yàlla, ragal dee moo tax ñuy jaamu Yàlla wala dañu gëm Yàlla? Ah, sew sew bu ndaw ngi foofu. Ragal dee tax ngay jaamu Yàlla wala gëm Yàlla li la Yàlla sant moo tax ngay jaamu Yàlla?
Ragal dee bu doon tax nit di jaamu Yàlla, est-ce que kon nit dana ragal àddina ba xaru?
C'est magnifique, Haj, wallaahi.
Nit a ngi ragal àddina bi mu nekk di dund.
Wallaahi.
Ba tax mu xaru.
Ba tax mu xaru.
Mi ngi dépendre ci li mu gëm.
Waaw, kii xaru moom dafa ñeme dee moom, Haj.
Ah, dafa ñeme dee wala dafa ñàkk pexe, dafa yaakaar ni ginnaaw dee dara nekku fa. Donc mi ngi dépendre ci li mu gëm.
Waaye yaa ngi may delloo ci première question bi.
Voilà.
Waaw.
Dafa jàpp ni ginnaaw dee dara nekku fa. Moo tax moom mu préféré dund gu muy gis ni am na ci souffrance. Mu préféré dee pour moom bu deewee jeex na.
dee Noppalu.
Du y a rien. Moom loolu la jàpp, loolu la gëm. Am na ku ragal dee parce que jëmmi dee ci boppam moo ko ragal rek. Moom la ragal nii, jëmmi dee. Jëmmi dee. Waaye am na ku ragal dee parce que la ca ginnaaw dee lay xalaat. Kon du dee am ci boppam la ragal. Mais la ca ginnaaw dee moom la ragal. Koo gis boo ne woon mën nañ laa may suba nga dee dem àjjana, daan noonu bàyyi ma fi ma gudd fan rek. Koo ko mën a proposé bu Yàlla di ko ni la léegi mën naa la boo daakar ñu rey la tey nga dem àjjana direct. Daan la ah waaw, bàyyi ma fi ba ci kanam rek.
Ah, kooku dafa ragal, kooku dafa ragal dee wala dafa.
Dafa wóoluwul. Est-ce que wóolu nañ dëgg-dëgg, am nañ gëm nañ ak yaqin yomal xiyaam? Est-ce que gëm nañ ko ak yaqin? Gis nga El Badou, bu la Yàlla corfati woon wan la aljanna wala mu wan la jahanama, boo dellu see dañ naan ab dof nga. Nga gis ko ndax lépp loo amoon di nga ko sànni, di nga ko joxe, di nga ko maye, di jaamu Yàlla 24 heures sur 24, parce que doo bëgg jël benn pepp risque bu ndaw buy tax nga ñàkk la leen nga gis. Aljana bi ñu la wan, doo jël lépp loo xam ne risque la buy tax doo fa dem, dootoo ko def. Moo tax lépp loo amoon di nga ko joxe, dem di dund ci mbalit mi, féetewoo jaamu Yàlla guddeeg bëccëg. Bu ko defee dañ naan kii wéru, parce que dootoo jël risque luy tax nga ñàkk leelu ñu la wan.
Wallaay ndeysaan.
Bu doon safaan ba itam noonu lay demee, dootoo jël risque luy tax nga dem dugg fee. Moo tax dee nit ñi dañuy jaamu Yàlla par plusieurs raisons. Ku ci nekk ak sa tolluwaay. Am na kuy jaamu Yàlla ngir mucc safara, am na kuy jaamu Yàlla ngir dem aljana. Am na kuy jaamu Yàlla parce que bon, xamul li ci ginnaaw, mais c'est pas du ma jël ay risques, en tout cas naa jaamu Yàlla rek, si jamais qu'il se passe quelque chose, ma bokk ci ñuy dem aljana.
C'est super.
Loolu am na kuy jaamu Yàlla nag parce que moom dafa def Yàlla nawle. Dafa jàpp ni maak Yàlla fi ñu séq, li ma defal jomb naa di def lii, jomb naa di mel nii, ndax Yàlla li ma defal. Kooku moom day mel ni kooku mooy jaam bi Yàlla gën a bëgg. Dafay rusanteeg Yàlla, dafa def ci digganteem ak Yàlla ay nawle.
C'est magnifique.
Jombale boppam ndax Yàlla ma ngi may gis. Rus naa di def lii ndax Yàlla ak may xool. Ce n'est pas dafa ragal Yàlla comme ni ngay ragalee ab monstre wala gaynde, mais da ko ragal ragalu respect ak cofeel. Ragal Yàlla bokkul ragalu monstre. Man damaa ragal Yàlla parce que damay ragal mu dugal ma safara. Yii, Yàlla dalay rey, camion bi mën naa jaar sa kaw, mën ngaa dee dem safara. Kooku dafa ragal Yàlla comme monstre. Mais am na koo xam dafa ragal Yàlla ci rus na mukk ëllëg Yàlla ni ko ah yow de bett nga ma, maanaam loolu àdduna soosu loolu mënu ko supporter, yow de décevoir nga ma. Am na koo xam loolu la ragal, loolu la ragale Yàlla. Dafa ragal Yàlla ci kersa, ci rus, ndax maag Yàlla xam na moom fi mu jaar ak moom ak li mu séq ak moom, jomb na Yàlla di ko xool bët, mu koy xool bët muy def safaan.
C'est super.
Kooku bokkul.
Dëgg la.
Baarakallah.
Nangu naa Haj, c'est même cette peur de la mort, ragal gi ñu ragal dee. Cette peur de la mort peut nous retenir à la vie, mais peut nous tuer. Ragal gi ñu ragal dee mën na tax ñu mucc, ndax fu ñu ne fee ay lacrymogène ñoo fay dal, ñoo ngi fay fetal, balle perdue ma ngi fay dal, Foofu boo fa demul mën ngaa mucc. Kooku ragal na dee, mais tax na koo mucc. Mais tamit ragal dee dina tax ñu dee. Ki nga xam ne dafa opéré, ñu war ko ki nga xam ne dafa feebar, ñu war ko opéré, ñu ne ko boo opéré, bu ñu la opéré nga wér. Mu ragal opéré ba faf di ragal dee ba faf dee ca. Mu mel ne ragal dina tax a mucc, waaye dina tax a dee. Noo gisee sew-sew boobu entre li nga ragal mucc ca ak li nga ragal dee ca?
Scientifique dañuy wax ni sentiment bi gën a am importance ci nit, sentiment yi nit am yëpp, nee nañ bi ci gën a riche, c'est la peur, mooy ragal. Ragal bu amul woon, àddina tukki. Ragal bu amul woon, doo moytu dara, doo xalaat dara, da ngay jël toutes sortes de risques, da ngay def n'importe quoi. Ragal moo ñuy sauver. Ragal daf ñuy musal ci lu bare parfois. Ragal. Ah, mbedd mi wóorul te ma fay bañ a jaar, nga teggi. Ah, nag wi te maa teggi na la. Ah, maanaam ragal yooyu mooy tax nga mucc ci yu bare. Moo tax dañuy bari na nit, doomu aadama bu muccee ci lu bare, c'est la peur. Moo tax dañu jàpp ni la peur vraiment mooy sentiment bi nga xam ni on a besoin de la peur. Dañoo soxla di ragal. Doomu aadama, nit dafa war a ragal. Nit bu ragalul wérul. Nit ku wéradi rek mooy ragal. Ce qui est important, c'est de surmonter sa peur. Malgré ce tiit, malgré sa ragal, ngay avancer quand même. Da ngay dox ci àll lëndëm, yow kese, sa fit dalul, mais da ngay dem. Loolu mooy jàmbaarte. Jàmbaarte nekkul nga affronter lu lay rey ouvertement. Jàmbaarte mi ngi nekk ngay def li nga xam ni devoir la nga def ko, donte ne tu as peur quand même, ngay progresser, ngay avancer.
Exact.